Ecotra étude coordination travaux nekk entreprise bi nga xamante ne nii Ablaye Sylla moo ko yor. Gannaaw bi nga xamante ne nii ñëw leen jaareem di leen taxawu ci wàllu mbënd mi, def ci ay jéego yu mucc ayib. Ecotra yemul ci loolu, ndaxte gàmm gi ñu dëgmal di guddik Muhammadu Rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallam, Ecotra gannaaw ni mu ko daan defee ci yeneen gox ëttu diine yi, ñëw na njaareem nag indi fi lu tolloog 30 nag yoo xamante ne nii dañ koy jagleel ëttu diine yi nekk ci biir commune. Liggéey boobu nag ki ko jiite di directeur généralu Ecotra di Assane Sylla. Fi mu ne nii wàcc nañ li nga xamante ni mooy nag yi war kaa mën a yóbbu ci bërëb yi nga xamante ni ñoom lañ ko jagleel, ak yenn yi nga xamante ni dañ kaa war a jël defar ko jox ko ñi nga xamante ni nii maanaam seen ab doole agul fenn fii. Di fàttali nag ne Ecotra liggéey bi ñu def njaareem noonu lañ ko defee fi nga xamante ne nii moo di Touba, gannaaw bañ defee travaux d'assainissement yi pour waajal gàmmu gi, dem fi nga xamante ne nii moo di Ndiassane ak Thiénaba ak Tivaouane. Bërëb yooyu yëpp def nañ fa travaux d'assainissement, jël nañ tamit li nga xamante ni mooy ay nag yóbbu fa ngir barkeelu ci bés bi. Ki jiite entreprise boobu di Abdoulaye Sylla, waaye ki nga xamante ni mooy dëgmal liggéey bi di Assane Sylla, directeur général bi.